Sadaqallaahu azim.
Jërëjëf, merci beaucoup. Alors Abou Diallo, man ba léegi la nga daanalee foofu nag ah.
Moom moo tax ñu.
Est-ce que dañu ñoo tax ñu dindi kayitu dof gi?
Pour bëgg
Ah, parce que neexoon nañu parti ba parti yu dof yi.
Moo ma jaaxal de, moo tax ma ne ko waaye dégg nga ko de moom fa mu daanalee, mais te ku doon jàng de moom.
C'est un plaisir li mu wax. Lu am solo la, le nom de Ansoumana Dione, parce que xam nga tey Ansoumana Dione, et on lui a laissé avec structure am. Mu ciy démerder, di ci sonn, di ci def ay jéego, di défendre ces maladies mentaux. Tey on évoque mbirum pour échapper, dañuy utiliser nit dafa dof, waaye moom ki ñu jàpp xelam mu naqari, Ansoumana Dione rek lañ bàyyeel problème bi. Mu nekk un Sénégalais boo xam ne nit ñi dañuy dem sax ba naan Ansoumana ban yi lan moo ko jaral lii, te muy boroom xam-xam, am yenn yitte yi, am lenn, mais di ko def rek, ñu sonal ko partout, nit ñi di ko attaquer. Donc le fait que nga wax ko, kon ku mel ni ñoom Ansoumana, man dama koy wax, j'invite administration pénitentiaire ñu am collaboration ak Ansoumana Dione, mu dugg ci biir kaso bi, parce que man fa laa nekkoon, j'ai vu des personnes yu perdre seen ñu wérul. Ku wérul lu muy def ci kaso? Booy bi may wax, waa ji may wax chaque jour naan chef Diagne daf ma marqué, parce que moo mës a tuurloo sama rongoñ. Dama ko fa fekk muy dimbali genre yooyu si seen jëlum garab ak seen bu ñu sonnee. Ka fa nekk chef de cour bi mu ngi cay def kéemtalaay kattanam, parce que Rebeuss moom bu ñu amul woon chef de cour bu mel ni Ibnou Faye, donc dina métti, surtout ci conditions yi ñu ko teg ak diis gi mu diis ci kawam ak ñàkk conditions yi nu mu méttee. Ak collaboration rek moo leen di dimbali ñoom ak te pénitencier ña nga fay liggéey. Te loolu pourtant loi bi réglementé wu ko, dañuy liggéey ba pare après ñibbi, kenn du leen ko fay. Te pourtant ñi ñu fa tëj ay innocent lañ. Te pourtant ñoom bu ñu collaboré wul woon ak pénitencier yi, non, ña fa nekk kenn mënul toppatoo seen sécurité. Mais c'est parce que prisonniers yi dañu collaborer, gu Ibnou Faye chef de cour ànd seeg ñoom, ñu mel ni ñoom chef Diagne. Exemple boobu laay jël parce que am na ci ay pénitenciers yu def excès de zèle, ñoo xam ne la formation aussi war nañ leen xoolaat ci yarin beeg yenn yeeg yooyu. Mais par contre dina am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi def liggéey bu mel noonu. Mais Ansoumana Dione na fa dugg. Li may wax, ñu xool chambre yi fa nekk.
Mu ngi lay suivre en direct
Di profiter parce que démb Adama Faye mu Adus mu ngi koy wax. Bi ma génnee dama ñëw ne leen il réclamait même pour que Sen TV mu am une émission qui les concerne. Parce que yeneen télé yi dañ fa créé woon ay émission justice, sosal leen, fenal leen, wax leen lu amul. Léegi nag ñu ngi koy ñaan parce que ñu ngi leen, yéen la ñuy déglu, yéen la ñuy seetaan. Di nuyu ñëpp. Chambre ba ma ne woon 49, chambre 50, am na ku nekk chambre 50 koo xam ni taqalikoo naa sagom chaque jour mu ne ma lu ñuy xaar, fàtte nañ dossier cabinet, xaw ma lan la nekk. Kon ñi doon dialogue, ma ne leen balaa ngeen di wax de votu détenu, ngeen wax ñu àtte détenu yi, vider leen. Parce que santé publique moo war a dugg foofu xool la situation, condition tàngaay bii ak condition yi ñuy entaché woo. Yow mënoo di dépenser ñi yor maladie infectieuse, ñi yor ñëpp la ñu war a interpeller ñu dem, parce que condition yi nekk foofu ci tàngaay beeg entachement boobu noonu, bu ñu génnaatee ci biti mën nañ génnaaleeg ay feebar, te feebar day bloquer économie. Donc pour man c'est parce que loolu Ibnu mënu ko porter, parce que administration la nekk, pénitencier yi mënuñu ko wax. Te li ñu yenn pénitencier yi dafa diis, amuñu prime, amuñu dara, nga dénk leen ay kilifa, condition yu mel noonu dafa metti. Donc c'est l'occasion de leur dire que ni ñu fàttaliku leen, bàyyi leen xel, nañu juger ñi fa nekk. Gis nga tabaski yi ñu jëm ni président dina jël décret ci tabaski bi xëy na pour wàcc, pour jëlaat yenn kii yi, parce que président da ngaa jaar kaso, da nga jaar kaso. Ousmane jaarul kaso, hôtel la jaaroon. Peut-être que xëy na moom du ci bàyyi xel parce que hôtel la nekkoon, dafa amoon sens. Ministre de la justice bi c'était Aïssata Tall Sall, yaayu ñëpp baax ba dee, humaniste. Parce que Aïssata bi ñu ko falee dafa dajale, dafa aji Aïssata dafa dajale procureur yëpp, waxtaan ak ñoom, ne leen il faut que justice bi communiquer, procureur yi ñu xam lan moo tax dossiers yi di tardé. Nii la Aïssata Tall Sall def, bàyyi fa bilan bu ni toll. Mais au moins Ismaïla Madior Fall, Yàlla dina ko fay bracelet bi mu indi. Moo tax bi ñu ko naan karma, ma ne du karma de, dafa jëf lu baax. Moo tax suñu borom fayee ko loolu. Su ñëwoon rek ne na prisonniers yi continuer, xalaatul bracelet, kon tey Yàlla du ko fayee loolu. Parce que gis nañu dossier nii, nañu bàyyi ak Yàlla rek mu àtte. Waaye Yàlla li mu indi woon condition moo tax mu indi ko. Donc Aïssata li mu waxoon ne nañu vider dossier yi, vider leneen, Ousmane sens boobu la amoon. Aïssata Tall Sall fexe ba ñu dem fa Hissène Habré nekkoon, moom dañ ko tëj détenu politique. Kon ñoom war nañ am respect ci Macky Sall. Tey ñi ñu jàpp ñi ñëpp même condition yi, li Oumar Sow wax, li keneen wax, li ma wax, li ma dund, li keneen dund. Mais Macky Sall au moins Ousmane Sonko moom hôtel la ko yóbbu woon, mu jaar fii hôpital principal, génn ñëw nañu dama doon stratégie.
Mais Bassirou Diomaye sax Cap Manuel sax tane na, ndax nit ñi dañ naan Cap Manuel moo tane. Waaye ñoom seen personnes yi fa jaar yëpp tey bañ leen di indemniser, ñoom waruñu woon noppaliku tant que vidé wuñu kaso bi. Mais nañ leen atte, waxuñu ñu juge, waxuñu ku tooñ ñu bañ la atte de. Mais atte nit day tax mu noppalu, ndax doo ko teg fu amul jumaa, julli dañuy choisir ñuy dem, amoo fooy naafila. Loolu dama ci interpeller Serigne Mountakha, di ci interpeller Serigne Babacar Sy Mansour ci seen xutba yi. Ñi ñuy tëj kaso seen diine waruñu ko téye. Église bi aussi am fa chapelle, li ñuy wax bibliothèque, genre bibliothèque yooyu du bibliothèque. Donc pour man conditions yi nañ ci wax. Période bii ku toog fii mbedd mi mu tàng nii ba ngay teg say clim nii tëj ko mu sedd, nga sa ventilo sax dem bay tàng, nga imaginer chambre bu deux ñaata personne nekk ak ñaata toilette, ay père de famille bu ñu génnee war a delluwaat seen kër, war a indiwaat ay maladie. Nañu wax ci lii ci justice bi. Donc en profiter ci lii ci affaire Abdou Nguer bii, parce que juge bu toog sa kër di tabaski rey sa xar, na sa xel dem ci ñi nga yóbbu fële, parce que nit ñi dañuy ultime conviction, dañ ciy bàyyi xel seen borom. Ñiñ ma naan ay wàlliw lañu, procureur yi naan dañuy naafila guddi, juge yi ñoom tawaaf kaaba yi dañ leen miin. Jaamu Yàlla bu gaaw a ngi nii ci wàllum justice. Mbir mi du julli, du ay naan naafila naan damay nangam nangam sa digganteeg nit ñi, parce que Yàlla da cee maanu, rawatina li Yàlla wax. Ñaari yii juge am na juge yi dem safara de, loolu la wax. Atte dafa diis de, te borom bee ko moom. Te atte nag ñaar la diis, mooy yow juge bi suñu poos lañ lay fayee, suñu xaalis, suñuy xaalisu impôt, suñuy taxe, suñuy lépp. Nga am sa kër, am sa njaboot, am sa jabar, am sa doom, juge nit bàyyi ko fële, génn ñëw toog sa kër, naan sa café, toog ak sa njaboot, toog dagg billet, dem awa tawaaf, dem wëri kaaba, yaa ngi nax sa bopp.
Te commande bi di
Nga pare ñëw Yàlla laaj la aussi noo attee.
Waaw, léegi nag c'est-à-dire nañu bàyyi xel seen digganteeg seen Yàlla. Politiciens yi day jeex de.
Waaw.
Waaw, ah baax na.
Ma bëgg nag imaam yii ku ci taxaw sa minbar ci tabaski bi na nga wax ci criminalisation de l'homosexualité. Soxla wuñu benn loi bu urgent bu dul boobu. Beneen bi mooy ni ñu attee Abdou Nguer, ni ñu téyee Abdou Nguer.
Quand même.
Nañ ci wax. Maa ngi gërëm imaamu Saint-Louis yépp, dañu def seen délégation ñëw seet si Mansour Faye. Nit nag boo koy jiite mu nekk ci yow, nekk ci diine, doon sa sëriñ comme ni sëñ Moustapha Al Amin defoon, bu nekkee ci ay tool foofu da ngay ñëw. Imaam yi dañu dajaloo Saint-Louis yépp ñëw démb ànd ak waa Ndar yépp, parce que mbirum Mansour man dama ciy nekk ba keroog suñu borom di ko génnee foofu, parce que damaa jàpp ni dañ ko tooñ moom Moustapha Ndiaye, te yàkkamti naa juge bi juge ko. Waaw, juge moom mën na yóbbu, waaye juge ay juge pour setal. Waaye Mansour moom damaa jàpp ni dañ ko tooñ. Ay mbokkam nañu xam ne dañ ko tooñ, ay xaritam nañu xam ne dañ ko tooñ, ay njabootam nañu siggi xam ne dañ ko tooñ, parce que tant que l'arrêté, l'ancien ministre moo taxaw ne arrêté bii c'est caduc, arrêté bii man ministre consulté nañ ma ci, diw def na appel candidature. Moustapha Ndiaye ñëpp xam nañ ni ceebam bi dimbali Sénégal sax la ci def. Kon mbirum Mansour moom c'est un débat.
Très bien.
Et je continue de poser le débat.
Oui.
Les vérificateurs.
Wala mu wax ci
Les vérificateurs.
Après, c'est vérificateur.
Parce que xam nga lu tax dama bëgg les vérificateurs que ce débat revienne, parce que juge parquet dina la tëj ñu yóbbu la, juge relaxé la. Bu la parquet relaxé, juge dina la relaxé, kon justice bi mu ngi dox. Waaye ñi defar rapport, dama ne ñi fi accusé woon Abdoulaye Diop, ancien ministre finance, ñi fi accusé woon Idrissa Seck, ñu ngi continuer nekk fonctionnaire. Waaye kii defar rapport Mansour Faye bi, waa vérificateur yi bu ñu paree ba ñu àtte la ba nga set, comme Aïda Ndiongue wala comme Aziz Diop wala keneen, waa vérificateur bi moom lan mooy sooram?
War nañ ko àtte de.
Eh, nañu waxtaan ci loolu. Kiy jël benn document rek ne fonctionnaire la rek, vérifier après yóbbul procureur, procureur dem téye la ci. Bu ñu demee ba nga set, yow vérificateur bu dañ lay bàyyi rek ngay amaat ay grade ak ay fonction. Li dal Mansour Faye dafa war a nekk débat intellectuel yëpp. Maa ngi leen ci woo ci décret boobu ak arrêté boobu ñu waxtaane ko.
Jërëjëf.
Beneen bi, Abdou Nguer, maa ngi gërëm di sant Mohamed Lamine Massaly, parce que Mohamed Lamine Massaly def na ci jëf ju rafet. Waaw, jëf président parti UNR def na ci jëf ju rafet boo xam ne gis naa ko mu def ko. Yéen tamit gis naa ni ngeen def ci njabootu famille Abdou Nguer, délégation bu mag bi ngeen def dem seeti ko, parce que Abdou Nguer prisonnier wu peuple bi la. Prisonnier wu peuple bi la Abdou Nguer. Waa Salam bi nekk fële France, mauritanien yooyu, ñoom Faye, Ali Faye, ñu ñoom it ñu ngi massaw. Mais ni ngeen def seeti yaayam, yaayam ne leen yan wi diis wa oyof na, ndax peuple bee porté combat am. Massaly bi ñu tëjee Abdou Nguer rek si la ma woone ma fameem laa bëgg ñu xam fu mu nekk. Man ma fàtte ko sax.
Ne ko ba naa la booleeg Modou Fall. Démb ak bërki démb ma yëg ni yóbbu na fa ay taraangaam. Te moom Massaly moomu, ñi ñu fi tëj ñëpp, kuñ fi tëj wala nga nekk ci ay tolof tolof, mu jóg ñëw taxaw jàppale la. Mais daf ne ma mbirum Abdou Nguer bi moo ma ci gën a ñor, parce que Abdou Nguer dafa ñëwoon jox boppam Sénégal, sarax boppam Sénégal, di défendre Sénégal, ba pare ñu teg ko ci li. Kon warul nekk foofu tabaski di xalaat famille. Ni ko Massaly defee nii tey, dem këram, yónnee fay taraanga, fàttali ko. May wax nañu suivre exemple Massaly boobu.
Merci.
Ni ko Bougane defee, déplacé wu dem ba foofu taxaw, wane ni sama njaboot la woon, fii la nekkoon. Loolu laa bëggee ñëpp def ko, parce que fii gars yi dañ lay soutenir ci biti ba nga commencé nekk ci kaso.
Nañ ko defal
Am ñoo xam ne xam nga lu ñuy def, dañuy bàyyi ba dialogue ñu ñëw taxaw naan libérer les chroniqueurs wala nangam libérer les, mais duñ ci def communiqué, duñ ci wax, duñ ci leer. Donc ma ci préciser, di ci féliciter bu baax Massaly ci taxawaay boobu mu am, muy Massaly, muy yéen ñoom Badara Gadiaga aussi tamit. Depuis le début taxawuñu, tooguñu. Keroog frère Badara bi Cheikh, chaque jour mu ne ma fu Abdou Nguer bi toll nangam nangam, ak soxna Awa Ñang, suñu benn jigéen boo xam ne ku ñu tëj fii mu doon sa yaay, mu ngi fii Fass. Barthélémy Dias nag moom chapeau, moom ku ñu tëj rek mu dem uuf sa kër, uuf sa famille.
Merci. Très bien. Abou Diallo, alors Modou,